Ah papa, di nga jaxase moom ah.
Su ma dee sol yële tubaab, Assane Lo styliste, nga xam ne ay ministre ñooy taxaw.
Mais Assane tey am na.
Mu leen di solal.
Li nga boole ni dara am.
Kooku moom D'accord naa ci, mais su fekkente ni yére olof la, kooku moom lu ma jot sol. Di nuyu réew mi yëpp, di la nuyu, di la gërëm, di la sant.
Bara baxa.
Di nuyu Mara Niass. Mara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Monsieur Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, le grand styliste. Costume yi ngeen gis ma ko daan sol yëpp.
Papa, Alaaji Seck. Alaaji la.
Alaaji, astafurlah, Alaaji Seck. Wax nga dëgg, waruma koo sàllalu.
Déedéet.
Alaaji Seck, waaw, le grand styliste ba Assane Lo. Costume bu ngeen mësaani gis ak daal ya fa am keeg ba ak kawas yi ngeen ñu doon weranteeg yooyu, ñëpp naan yi kawas nu mu tudd ak montre yi ma daan takk. Kii la. Loolu mooy métier ma. Kilifa gu mag di ab ministre day génn bay waaj di dem, ñëw ne ko lu may sol. Mu ne ko xaar ma, maa ngi ñëw, taal otoom ñëw defar ko ba mu génn. Su ko fekkee mu solo wala mu takk karawaat, mu tikkiwaat lépp, daal koy dindiwaat. Nee na dafa am karawaat buy dem dëj, am karawaat buy dem di wuyu président, am karawaat boo xam ne dafay dem si sëriñ. Ñoom daal, man loolu keroog laa ko mës a dégg ci kër. Di nuyu ñëpp rek, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu waa Gambie, di nuyu Mamadou Tulo Dabo, di nuyu Yankoba Dabo, di nuyu ñoom Pape Mbaye, ñoom Jo Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, fàttewuma kenn. Jo Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waa Gambie yëpp fàttewuma kenn. Di nuyu ñëpp. Waaw, amul kenn koo xam ne fàttewuma ko. Di nuyu El Hadji Mbaye, fàttewuma ko. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy madame Guèye Assou Ndoye bu Tuloo Dabo. Di nuyu Amadou Dieng Tuloo Dabo, Mbaye Fall bu Tuloo Dabo, ñoom ñëpp fàttewuma ci kenn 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 kenn. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mamadou Tuloo Dabo, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambia yëpp ba fàttewuma kenn.
Ay ca papa, kontaan nañu bu baax. Trois couleurs.
Waaw.
Sam fit nag mu ngi may commencé dépassé.
Waaw.
May commencé dépassé franchement.
Waaw, kii de moom moo kii loolu moom.
Après naa laaj Assane parce que ñetti couleurs yi nga boole.
Déedéet, du ñetti couleur kat, lii ay gris la.
Lii gris la.
Waaw.
Lii gris la wala mauve?
Ah kay, gris la, du mauve de, gris la. Lii moo nekk mauve, kii gris la de. Assane moom costume ak yére tubaab.
Assane, lan nga wax ci papa li mu def nii? Balaa ngay nuyoo man Assane man
Non, non, Assane du solo laate yére olof.
Ah kay.
Yére olof.
Waaw.
Waaye loo ànd ku ko gis xam ko.
Assane yére japonais sax da koy sololaat.
Loo ànd sax ku ko gis xam ku ko gis xam ko.
Ba costume daal xam naa ne moom ci réew mi Ci réew mi daal costume
Doo fanaan ci mbooy gi di boyal feneen.
ci réew mi costume moom kenn mënulu ko moom kenn.
Mais père dafa sañse yow Père dafa sañse.
Waaw.
Ne sais pas composer les couleurs.
Mais d'accord, je ne sais pas composer les couleurs.
Yow da ngaa composer les
Waaw, mais je vais très bien.
Je suis artiste peintre, décorateur, sculpteur.
Mais man je suis artiste.
Yan couleur nga boole yow? Dafa di ma xool.
Xool ma.
Ah.
Tegale say tànk ma xool.
La nga La nga boole.
Ma ne xool ma, yekkul ci teg la ci teg. Ba ma xoolee xam ne fi ma génne min Njool màkkaa ngi.
La nga boole. Waaw, mais man je suis galant, je suis élégant.
Ma ne njool màkkaa ngi.
Je suis galant, je suis artiste, je suis élégant.
Yaa ko dàq
C'est-à-dire?
Waaw, mais non, mais bàyyi la ma àtte leen nag. Neexul ba neexul, non mais père.
Àtte leen nag. Àtte leen.
Oui.
Père li mu teg dafa tendance.
Harmonie.
Harmonie, parce que xam nga léegi solo.
Harmonisé ko.
Solo nekkatul ci ton sur ton.
Dëgg la.
Léegi lépp c'est free. Waaw, xappi la, dafa xam xappi, xam nga xappi bonnet la def. Waaw, maanaam xappi babouche.
Happy babouche.
Nice.
Happy
Père non, yaa nga ca père, yaa nga ca.
Su ma Macky Sall woowoon nii laay solo nu ma neexee.
Macha Allah. Macha Allah, yaa ngi ci.
Nu ma neexee.
Assane nee na happy bonnet nga def ak happy babouche.
Yaa ngi ci, yaa ngi ci. Waaw, xappi bonnet ak xappi babouche.
Su soobee Yàlla ak yonent bi.
Andi dimbali ñu rek ngir Yàlla. Baal ko, jox ma rek ma dindi ko.
Non.
Baal ko, baal ko, baal ko, baal ko, baal ko, baal ko. Àdduna amul solo, àdduna amul solo, baal ko, baal ko.
Waaw, d'accord, waaw, bàyyi naa, waaw. Di nuyu ñëpp. Te Assane, dimanche incha Allah moom la le 14. Dimanche le 14, su soobee Yàlla ak yonent bi, bañ nga ko. Coow nañ ci sànq ba tegante dënn man ak yow. Maa nga jëm Kébémer. Dimanche le 14. Góor gi si Dieng.
Waaw, foo mënti dem daal, fu 18 heures jotee na nga ñibbi si, man bañu ma nga dem.
Damay dem, góor gi si Dieng du nekk ci réew mi, ma déggante ak moom léegi.
Bañu ma nga dem.
Dimanche le 14 incha Allahu taala fële.
Góor gi fu mu la mën a yóbbu, fu mu la mën a yóbbu andi.
Mu taxaw nga xam Ba xoola góor gi, ba xoola góor gi, ko góor gi. Kii sama doom la, mi ngi nii, xool ko Assane.
Ay, de da nga am fit sol ay débardeur.
Mi ngi nii sama doom la. Ah, mayoom laa sol, mi ngi nii, gis nga ko, góor gi si Dieng nii, mi ngi nii, gis nga ko nii. Ah, gis nga ko noonu, muy sama doom di waxanteeg man guddi ak bëccëg, mayoom laa sol.
Non, gis naa loolu.
Waaw, mayoom laa sol ci boppam.
Assane, oui papa, ak
Fi ma teg tegu fa kenn daf maa bëgg. Jeng la sant nag, ma sant Fall.
Ndeysaan.
Waaw, di bokkam magam nu tuddee ko sama nijaay Abdou Karim Fall aka. Waaw, Abdou Karim Fall sama rakk la nga ko jox, joo xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu am ca soxna Lalla. Lalla Aïcha Fall.
Ndeysaan.
La ca am.
Lan lay sa bi nekk fii.
Nu jox ko sëñ
Wala fii nen Aïcha la.
Kooku nennee fi ne.
Nu jox ko sëñ Moutala ibnu sëñ Saliou. Sëñ Moutala ibnu sëñ Saliou Mbacke. Moom nañ ko jox.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Su soobee Yàlla le 14 nee nga coow dina am. Nanu xool ba xam li muy def.
18 Nee naa foo mënti nekk 18 heures fu mu la fekkee nga ñibbisi.
Ñu bari ñu ngi ak seenu xaalis, liggéey ko, am ko, yor ko. Mennum Bougane Gueye laa ciy gis muy sarax gumba, di tànk gaana, di dimbali miskin ak di dimbali doomu aadama. Lu ko may góor gi si Dieng hôpital la tabax. Ab hôpital lay tabax foofu, day def première pose pierre, moom lay def. Nga xam ne li ko dalee colom faal aneer ya dëkk ya wër dégg ay ndaat ay gàdd afe ak ñu wér, hôpital baa ngi nii. Gis nga ko, damay dem de, damay dem.
D'accord. D'accord góor gi, léegi foo mën a yóbbu sam papa daal fu 18 heures jotee na ngeen dëpp.
Dama ne ba góor gi moom xam na xam naa.
Pour bañ a tooñ.
Su soobee Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa, dimanche njóoba.
Waaw. Waaw, fajar ngeen dem rek pose première pierre, après ngeen ñibbisi.
Dama ne njóoba ak équipe bu basket bi.
Après
Équipe bu basket bi yëppay dem, pivot yi ak playmaker yi, rebondeur yi ak ñëpp ña nga Kébémer dañuy def pose première pierre.
Aïcha, jërëjëf Fall.
Xaalisam boobu mënu ko woon dugal feneen.
Waa kay toog nag.
Mu ne ab hôpital laay defar.
Góor gi dafa baax.
Mbooloo mi ñëw leen.
Macha Allah.
Góor gi def ko hôpital sophistiqué boo xam ne matériel ba nga cay dugg kii ba nga cay dugal sax bu mu am ci yeneen hôpitaux yi. Nan dem ba toll foo xam ne yeneen hôpitaux yu mag yi suñu tëlee ba tëlee ba tëlee ba amul lu mu def, daan ne matériel boobu mi ngi am ci hôpitalu Kébémer. Équipé ko, Yàlla ngay defal. Te soo ko defee rek ba pare di nga xam ne moomatoo ko.
Dëgg la.
Ndax nit dina def loo xam ne initiative bu boppam la, mais dina dem ba dootu ko moom.
Merci beaucoup.
Télé bii Bougane Gueye Dany moomatu ko, moomatu ko, moomatu ko.
Jërëjëf Fall.
Defal noonu góor gi, équipé ko. Yàlla guddal sa fan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim.
Jërëjëf.
Yàlla tingoom la ba ñëpp seen la te dara bañ ko yàq ci barke borom Tuubaa, nga gudd fan lool.
Jërëjëf.
Waaw, Famara Diédhiou, Yàlla na nga def saison bu baax a baax a baax a baax a baax, am club bu mag a mag a mag ci barke borom Tuubaa Mbàkke. Mama Diatta, happy birthday to you. Mama Diatta, la mère de Aminata Zahara bu Demba Diallo. Mama Diatta borom Molomp, dundal ba mu yàgg lool. Ma muur la nag keroog bis bu ñu lay muur damay taxaw. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Insa depuis Thiès R100, Insa maa ngi lay nuyu.
D'accord.
Happy birthday to you, joyeux anniversaire, nasay may yàgg lool.
Jërëjëf Fall. Mouna, tout le bonheur du monde, joyeux anniversaire, c'est la part de toute la famille. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Bu baax.
Comme ni ko père waxee, nga am borom kër bu baax.
Waaw, borom loolu rek laa ko bëggal.
Ndax mu dem nag ah.
Wallaay mu am jant boo xam. Waaw, li ñuy ñaan ne Yàlla na nga jur naawtal. Kooku nit dong nañ koy ñaan. Waaw, ni ko picc yi defee na jur nga naawtal mu dem wan la ginnaaw nga ëf mu naaw dem.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di nga jur fii mu nekk ca Amérique.
Jërëjëf Fall. Ay ca kontaan nañu bu baax a baax. Dañuy nuyu Seck laataa ñuy ñëw ci Assane. Seck, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm Alaaji?
Di sant Yàlla.
Sama doom.
Buur bu màgg bi, salaatu wasalaam. Di santit Seydina Muhammad borom barrière or ba ca Medina. Di nuyu sumay mbokk, samay dëkk ak samay am di jàmm. Waaye plus particulièrement ñi ma Yàlla booleel ma seexandoog ñoom ca Makka. Ñenn ci ñi ma bokkaloon néeg, ku mel ne Ousseynou Ñing, waaye Moussa Sène at Dula Sow, at kenn koo xam si mi ngi ci forage bi, comment dirais-je, ñu koy wax Mokhtar Sow.
Waa Màkka lay nuyu de.
Alaaji bu garaaw.
Ndax loolu la Yàlla dogal.
C'est
Du nuyu communauté sénégalaise ba nekk ca Jidda, di ca jiital Serigne Touba Dieng.
Liñ ko yóbbante joxuma ko.
Nga xam ni moom moo fa nekkal.
Yóbbante nañ ko Màkka pour ban waaye joxuma
Moo fa nekkal ki nga xam ne si
Kañ ngay wax la baykat la yow?
Déwén maa koy yóbbu.
mooy Modou Diagne Fada, waaye di nuyu Khalifa
Maa lay yóbbu déwén.
Laa ilaha illa.
Maodo Diallo bi nga xam si mi ngi Kaolack.
Seck, sa liste bi ci boppam dimbali ñu ngir Yàlla.
Man yoruma liste.
Seck, lan la tamit daf ñu dañu dañ dafa dañu ko ragal wala Seck?
Ñaar dafa am.
Seck.
Boo suweeree mbay ngoone di nga wekki suweer bi.
Seck, Mbay Ngoone day nuyu ku ko neex.
Wallaay.
Te di ma laa yëgal ñaar.
Waa.
Ay Seck.
Fa yow a toll ma la yëggu fa.
Ah.
Njool màkka ngay waxal.
Ah.
Seck de, Seck de instant li mu la ëppalee dem Màkka dina
Te defe naa ni non, loolu
Man daal demu Màkka bi mu dem Màkka.
Ah lim ko non non, mais lim ko ëppalee ko gën a bëri.
saf na sàpp ci moom de.
Waaw, d'accord, jërëjëf.
La baykat la loolu.
Ah waaw, Bougane ma ko digoon.
Loolu lii Fall.
Waaye mais tax na tax na Seck
Dama ne Bougane ma ko digoon ne maay dem
Góor gi raw
labbayka labbayka
ren.
kii ma
la sharika laka,
Waaw, man suma fu Bougane ma ko waxoon rek.
Allah oh oh eh
Xëy na su ma yuuxu woon tey am na
ne mata
papa, may ñu lii kenn du ko wax
ñoo xam ne
la
am fii.
bul mer, bul mer, xaaral,
sharika laka.
C'est que yow
xaaral.
de man meruma.
père, xam nga loo war a bàyyi, xam nga loo war.
Mais papa,
Non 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 non.
Su ma waxoon ñoom Doudou Ka damaa bëgg a dem Màkka, damay dem Màkka.
waa léegi léegi waa léegi
Su ma waxoon Doudou Ka,
Waaw, mais déglu ma.
xaaral papa.
su ma nee Marème Faye Sall damaa bëgg a dem Màkka, damay dem Màkka.
Papa, xaaral papa, xaaral ngir Yàlla. Waa léegi may ñu ñu wax ak ki jóge maak.
Keneen ku ma wax ne damaa bëgg dama waaw.
May ñu ni la bay ñëwaat ci Seck.
Waaw. Waaw, su ma waxee Jibi Gueye.
Ñëwaat ci.
Jibi Gueye le grand entrepreneur, su ma ko nee Màkka laa bëgg a dem, damay dem.
Li muy wax
Mais bon, Màkka daf maa jar a xamante.
Labbayka laa sharika laka labbayka.
Bugaana ma ne woon dama leen yóbbu Màkka.
Lahul mulku laa sharika lak.
Da lay ñaawal, da lay ñaawal, da lay ñaawal.
Bis bu nekk maa ngi Touba.
Jàkkaarloo Kaaba ga, tàllal sa loxo.
Ma jàkkaarloog jumaay Touba, ma jàkkaarloog sëñ Modou Habib Mbacké.
Waaw.
Ibnu sëñ Ablahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman. Waaw, bugaana ma ko waxoon ren nag, ren la waxoon am. Waaw, su fekkente ne dem ma Màkka sama fu maa ngi dem Touba. Waaw, maa ngi dem Touba.
65 ans la Makka yam, mi ngi ci 78 ans.
Barke borom Touba damay wax. Waaw, maa ngi jàkkaarloog jumaay Touba ak sëñ Modou Habib Mbacké ibnu sëñ Ablahi borom dër bi.
Dem Màkka léegi sax daanaka moom.
Ah.
Ma ne
dem Màkka te barki démb loxoom bi di jóg ci luppum ndaw si nga xam ne moom moo toogoon, barke borom Touba Mbacké. Waaw. Ni yow bul ma fonto. Non,
Xam nga carte gi nga bëgg a jaxase, bàyyi boo ko tontu Mbay Ngoone.
da nga ci génn. Ayo yow kii taxaw di ma di
Adja Sophie, damay nuyoo te yeggalee gu Borom jëm
dama doo eggali. Yàlla
Mara nee na ko mi ngi ñaaw de.
Xam nga ni kilifa yu rek buy toog ci téléphone naan sama ex musiba am na.
Nuyool Seck.
Na ma may tuuti ma ñëw.
Nuyool Seck.
Yow yaay dem Màkka ñaar, ñett ba ñeenti yoon. Toogal rek, toogal rek.
Wallaahi.
Kii ci yonent bi
Demul Màkka, am naa ay mbokk de. Wallaahi am naa ay mbokk, barke borom Touba Mbacké.
Xam nga.
Seck.
Sëñ Modou Habib noonu na ma di nga dugg avion.
Lan laa def?
Yow yaa ko njëkk a am chance dem.
Alaaji Jibi Gueye mën na maa yóbbu Màkka, dégg nga, Tuloo Daabo mën na ma yóbbu Màkka.
Sëñ Mara mii laa lay boole mu yóbbu la Màkka.
Déwén maa lay yóbbu.
Jeex na, waaw.
Sëñ Mara la wax yow nga ni.
Déwén maa koy yóbbu Màkka.
Déedéet, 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 déedéet.
Xanaa confirmation nga bëgg li ma la wax weesu ko.
Daati daati.
May leen ma yeggale sama wax.
Papa, da ngay dem Màkka, moom du dem moo
Déwén da ngay
Boo nee cëpp màkk seen ma ca Kaaba ga.
Papa, sëñ Mara da lay yóbbu Màkka déwén.
Da ngay dem de.
Ah.
Ndeysaan papa, kontaanoo?
Ba kontaan naa kay, ba kontaan naa kay.
Léegi jeex na tàkk.
Bàyyi ma yeggale ko, comme yow li la naqari woon sotti na.
Yoo xoolal ba sa xol Fall, bul jooy de, xam naa la.
Waaw, metti na nag, ñun xam nañ ne metti na.
Dem Màkka
Sëñ Mara da koy yóbbu Màkka déwén.
Mara.
Dem Màkka léegi yii.
Wallaay góor gi si Dieng wala Famara Diédhiou sax mën nañ maa yóbbu Màkka.
Yow instant yi kay dem.
barke borom
Xam nga da ngay dugg ci boole ba léeg-léeg may ma ma nuyoo.
Waaw.
Man
Nee naa la góor gi si Dieng dama la cee wax lu kenn dul dindi.
Dégguma loolu, man sama bopp rek laa wax.
Génnal ci géeru jàmbur yi,
Du caagi du géeru jàmbur, dama Yaay ngay jeng yaayam.
Lu la neex jëlal. Jëlal déet. Déet déet, man sama doom la.
Xam na ma.
Ba xëccoo ma.
Mor Jeng baayam.
Wallaay xëccoo ma.
Xam na ma.
Xëccoo ma.
Li yëpp Assane ma ko yóbbee.
Maa ko coowul.
Munoo ko ëppale ci màkk ba pare ëppale ko ci góor gi.
Mu ni Waly Seck, mu ne ko ko
Seck, Seck, munoo ko ëppale ci màkk ba pare ëppale ko ci góor gi.
Man
Seck, arrêté.
Dama naqaree jëw ci dëkk bi laa dëkk mu yàq émission.
Waa léegi
Seck, arrêté.
Dama doon nuyoo mu dagg sama temps.
Waa baal ko léegi, yeggale.
Yow Màkka métti na ci yow.
Papa, papa.
Màkka gi bëgg a métti ci yow nag.
Papa, est-ce que doo dem naan ndox ñëwaat?
Ndax boo moytul ay nelaw nga fay yeggee.
Man.
Maa la wax lii.
Man de soo bëggee suba.
Nga dem.
1000 mètres ma féey ko ñëw teer. Te wallaay kii xamuma.
Kii
Fa lay fee.
Wallaay
Waaw, mais dem naa ko ba ci fee bi man moo koy différence. Waa léegi papa, baal ñu xanaa kay Seck mu nuyoo.
Ay Fall.
Seck, yeggaleel.
Nee na ay nelaw naa fay nekkee te li may féey distance yi may def brasse ki ñeme naa sóobu.
Doo ñu ba ñu dugg ci thème bi nga bàyyi.
Léegi yow Seck, yeggaleel sa nuyoo te bu fi nuyoo ak keneen. Kiiwal ñu dem, bàyyi sa yi ngay def nag.
Man ay 1000 mètres.
Yeggaleel.
Di wax ni.
Waaw.
Sophie, maa ngi lay nuyu Guèye Ndioro. Sama soxna yonent bi xam na ni mu may yóbbante léegi ci nuyoo, ma ne ko amaguma chance su dajeeg moom ci plateau bi. Et di jàpp ni bu leen di fàtte ne yaru mag dafa am solo. Xawma ku la yar, waaye buñ ko lijjantee sa maam am na ca wàll. Mbaa doom bi mag yar na la. Sëñ Mara it ñoo ngi lay nuyu di la fay. Ndax gis nañu say teewaay sa bi carte gi ñaaw ndax mbay xam na bu yàgg. Te kaala gi dañ koy jël tourné wuñ fa grave nga war a dem waxtu wa jot jël.
Dëgg la de.
Kon Yàlla moo noppi.
Merci Seck. Jërëjëf.
Di nuyu groupe aj Màkka 2022 gépp. Di jiital ca nuyoo ba Abdou Ndoye.
Seck, may ñu ci liste bi, dimbali ñu ci liste bi, dimbali ñu ci.
Waaye nag kenn.
Sëñ Modou Habib rek.
Moo tax jëf ju baax am solo. Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Ndax yow tey boolewuñu. Démb ñu boole. Tey daa rafetoon.
Assane Lo.
Seydina Assane. Yow boole woon daraa ki wax.
Waaw, ku baax la.
Jaamu Yàlla, Yàlla mi ñu bind moo ñu gën a bëgg lu yiw. Assane, heure boo ko gisee rek, il est bien porté.
Waaw, mooy métier.
Il est?
Styliste la.
Déedéet, mën ngaa bañ a nekk styliste. Ndax dama ne la Yàlla dafa bëgg lu jekk.
Non, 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 mooy métier, mooy métier.
Am néew sax bala nga koo jox.
Waaw, moom loolu rek
di ko sang parfum ko defar ko.
Rek yow tamit nag, Seck mi nga nekk ci sa bopp.
Muur ko ba ku mu romb ko rek boobu di nga bëgg a ànd ak moom yomal
Baal Seck.
Mais damaa xam ne la ko jam jambu ma na ma may ma yeggale. Kon Assane, sa maam daana wax naan góor bu nekkee ci pénc Bu amul xëy sax te la muy sol set, kenn ku ne yéene nga ko la nga yor.
Lay dëgg la.
Muy aw fas, di tool, di soxna, ndax dara du ci yàqu. Tey boo goree ba pare, fonkal lu set. Ndax ka amul ak yar boo ko boolee da ngay matte, ndax complément d'objet bu ne daf am lu koy complémentarité.
Mu ne?
Dama ne boo amee yar mooy fondement wu doomu aadama, mooy lépp. Ndax boo amee alal te amoo yar, ñu boole la ak alal ja toroxal.
Dëgg la.
Nga am xam-xam ba ñëpp kull min daaful xam ne kii am na ko, nga xamante ñu boole la ak xam-xam ba toroxal.
Dëgg la.
Waaye boo yiwoo am yar, lu waaye am yéene nañu ko.
Dëgg la.
Moo dal Assane.
Waaw.
Sama sœur.
Wax na dëgg, yiw la.
Daf maa gis ñu bokk ci film, mu ne ma ndegam xam nga diw. Kon mbaax dañ koy saxalaale ci nit ki. Te nit mënta nëbbu jikkoom, ndax da du picc boo xam si heure bu ne yor di nga ànd ak moom mbaa nga toog di ko motuwaale ba wax loo foogul woon. Tout à l'heure dama doon nuyoo.
Alaaji, nga joué film.
À tout à l'heure.
Alaaji.
Ma tey laa gën a pare pour jouer film. Nee naa la aji am na, aju am na, te ba léegi doo gis ko ko dindi.
Waaw, léegi Alaaji lu muy rëkk rëkkal ak di sànni ay bët.
Alaaji, il est Il est à l'aise.
am nga problème de.
Alaaji, il est trop à l'aise.
Ah, Alaaji, Alaaji.
Trop à l'aise, il faut nga signaler loolu.
Yow daal kal ko ci Alaaji demu Màkka.
Moo koy noppal de.
Ko foofu rek demu Màkka léegi.
Rus ko ci, rusee ko loolu rek.
Dem Sandaga rek.
Waaw, dina soppi aw tur.
Rusee ko loolu rek.
Waaye du soppi.
Sëñ Mara, yow yaa mag loolu. Bul dugg foofu.
Ñoom ñaara yam de, ñoom ñaara yam, ñoom ñaara yam.
Man pare naa ngeen ànd, waaye bu àddu si ñu xam ne lépp dëgg neexut a gunge de.
Seck, jërëjëf.
Ndax day dox di gëstu.
Jërëjëf, bàyyi ma nuyu Assane, Assane Lo, ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax a baax. Lui c'est mon grand, maa ngi koy ziar. Et xale yi nee nañ il est bien porté bi nga wax noonu.
Ndeysaan.
Ndax am nga seen complexe, nee na Assane il est très bien porté. Dama sonn.
Maa ngi leen di ziar, di leen Di leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam.
Seck.
Et c'est très important li ñuy def nii. Parce que aussi Yolof di wax naan ku la abal coquette dafa bëgg nga njool.
Dëgg la.
Te fii je pense que kenn ku ci nekk yéene nga sa morom lu nice quoi. Et c'est un plaisir. Li ma gën a def plaisir sax mooy kii toog nii, jëmm ji Sophie.
Waaw ngay jooro.
Ma bëgg ko lool moom. Tey rek wax nañu ci message WhatsApp bi, ndeysaan. C'est la première fois ñu toog et dama daan wax naan kii bëgg naa bokk ak moom jotaay. Parce que c'est pas du problème mu âge, mais problème mu comportement la. Parce que li nit ñi di wax naan olof sax da koy léebee di ko tooñee gune ne gune gunu jël yàpp mag yàpp gune sol ko ci mbuusu, waaw. Mais moom macha Allah, yàlla na ko yàlla lafal ca. Parce que li muy def dafa am solo.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Dëgg la.
Mag da ciy jariñu.
Waaw, Fatou Mbour nga paru. Fatou Mbour.
Mara aussi moom maa ngi koy suivre ci réseau yi.
Doo ma jëlal
Macha Allah, je pense que jëmmam sax a gën a normal sax que réseau yi man ni ma gis ni.
Taalibe.
Vraiment Mara mi man daf may yéem quoi.
Ba taalibe la de.
Waaw, kii moom père moom du waxee waxam moom c'est leen dong laa koy dénk mooy man dama bëgg nga bàyyi toujours bu ñuy nekk ci télé bi nga naan ma Bougane diggoon na ma Bougane, Bougane du la jox, ndax Bougane boo doon jox jox na la bu yàgg. Liggéey bi la Bougane nga war a bàyyi def Bougane dina ma may oto.
Yow xanaa père la indi.
Non, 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 du loolu, c'est que sama waay la. Ba mu ko jox baaxul.
Joxoon na ma ko.
Lijjanti
Jaanam wàcc na de.
Oto ba mu ko jox baaxul.
Assane.
Ku jigéen naan Bougane màkk, Bougane du la yóbbu màkk. Non, muy ma.
Mais daal.
Mais Màkka jeex na, Mara.
Jàppal Mara mi wala man wala Moustapha mais toog.
Du ma bàyyi Bougane.
Wala Adama ca kër ga mu yóbbu la Bougane.
Nee na du bàyyi.
Eh yow Assane.
Non, du question dara.
Arrêtez.
Man xam nga Bougane dama ko bëgg. Parce que c'est un homme intègre. Nit ku dëggu la. Def naa fi émission ma ne.
Assane nuyoo goo pare goo dugg suñu PDG man daal jaaxle naa.
Déglu rek, def naa ci émission ma ne. Bougane, li ñu lay xeex yëpp man biñ koy xeex dëgg. Man maa taxaw ne ko lu la fulla xañ ren, déwén dala koy may.
Dëgg la.
Waaw. Demuñ ci quelques semaines gars yi débloqué léppam.
Oui.
Mais nit ku kii la. Mais nag teraanga àdduna bët la. Man Bougane damaa gisul lu mu def loo xam te ni ci moo tax toujours élection. Moo ci ëpp nag ndeysaan lu muy dugg ci dëkk bi génn dem fu ne. Mais su paree ay voix am néew. Mais y a quelque chose. Et le problème c'est quoi? Mooy lekketu kese ndaxuti bëy. Bougane, li ma lay dénk mooy mon frère, politique bi yaa ngi ci lii, c'est un truc boo xam dama ci jàll rek jàllale message quoi. Dama bëgg rek. Am ngay jàppale gars yi jënd oto may fii def ay affaire nit ñi, affaire yi siiw nit ñi jàpp ci nag. Ah voilà, yóbbul père Màkka te may ko oto. Waaw, Safia, yow it di la ziar aussi.
T'es mon grand.
Kumba Taal, yow kenn du yow, madame ma femme, madame Kébé. Madame Lo.
Ada, on te fait un gros bisou.
Waaw.
Elle c'est ma chérie, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Aji ak
Kumba
Les enfants, tout le monde.
sama doom yi Mamilo, waaw.
Kumba Tall.
Baba, ñoom ñëpp a nga fa et tout. Moustapha, yooyu di la siyaar bu wér.
Aïcha.
Ak sa
Jërëjëf sëñ Mara, ñu ngi lay ziar di la bëggee, kontaan encore une fois recevoir la ci émission bi.
Soxna Sophie, jërëjëf, maa ngi lay fay nuyoo, di am mbégte di jël nuyoo beeg siyaar bi nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal.
Amiin ak yow.
Amiin.
Képp kuy sol sa dàll lislaam tax laa jóg rek.